أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di am mbégte kontante bu baax del ci waat ànd ak yéen si seen bii di DMTV ak sunu programme yóbbalu ndaw ñi, ñu ànd seeg sunu téere bi di Tasawudu Sixaar ila jinaanillaahi til anhaar. Mbokk yi, xam ngeen ne tàmbali woon nañ ba am si ay tomb, waaye itam ñu ñëw pour continuer fa ñu toll woon. Mu mel ni keroog bi ñuy tàggatoo, ñu ngi jeexale woon ci muqaddamatun haakum nasihati lakum fatarabbahu dunya wa uxra maha qawmin aflahu. Mu mel ni keroog foofu lañ tolloon. Kon tey fi ñu war a commencé mooy baabu fi aqsaami diin. Baabu fi aqsaami diin, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mu ngi fay jàngale di imaan, al islaam ak ihsaan. Waaye nag mu jiital si li nga xam ne mooy tawxiid, Yàlla ni mu wuuteeg mbindeef yi ci lépp, ci jëf, waaye ci melo ak ci jëmu lépp. Jëmi Yàlla kenn mënul wax nu mel. Kon dañuy tàmbali. Nena aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baaduhu al islaamu wal ihsaanu. Imaanukum yaa ayuha siqaaru bi man lahu siqaaru wal kibaaru. Nena aqsaamu diini rabbina, xaaju diine sunu borom, al imaanu mooy imaan, wa baadahu gannaaw imaan, al islaamu mooy islaam, wal ihsaanu ak ihsaan. Al imaan buñ ko waxee mooy nga gëm Yàlla, gëm dëgg dëgg, gëm gu mat sëkk, ba mel ni sax foo mënti nekk moom mu ngi lay gis. Yow même soo nekkul du ko gis, xamal ne moom mu ngi lay gis. Loolu la ku baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Imaan daal mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis foo mënti toll, ndax moom foo mënti toll mu ngi lay gis. Gannaaw gi nag bu loolu weesee nga jébbal sa bopp Yàlla, muy islaam. La si tegu mooy al ihsaan, muy rafetal. Mu ne imaanukum, seenug imaan, yaa ayyuha siqaar, yéen ndaw ñi, bi man ci ki nga xam ne la ñeel na ko, maanaam moom asiqaaru ndaw ñi, wal kibaaru ak mag ñi. An tuuminu mooy ngeen gëm billaahi si Yàlla, wal malaa'ikat ak malaayika yi, wa kutub ak téere yi, haadi saalik Yàlla mi gindi aji soobu ju góor ji, wa saalika ak aji soobu ju jigéen ji, wa yawmihi ak bisam ba, al axiri bis bu mujj ba, wa rusli ak yonent yëpp, alkiraamu ñi daway gëm ñi da alkiraam ñi daway tedd, wal qadari ak dogal ba, alla si dogal ba nga xam ne ye juuda def na tabeel bil maraami sàkkutéef. Mu ne daal gëm imaan buñ ko waxee yéen ndaw ñi, mooy ngeen gëm Yàlla mi nga xamee ne moom moom mag ñi, moom góor ñi, moom moom mag ñi, moom xale yi. Waaye itam gëm yawmal qiyaam, gëm ne malaaka yi ay jaam Yàlla lañ, gëm mbooleem téere yi wàcc asamaan yépp nga gëm leen, waaye itam gëm àllaaxira, gëm yonent yépp. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusul, loolu la alquran wax. Waaye dogal ba dogal bu mënta doon, bu neexal ak bu naqadal yépp nga gëm ko. Loolu daal soo ko defee am nga imaan. Ba tey nee na imaanukum, seenug imaan, bi rabbikum seen borom, tasdiq mooy dëggal, bi annahu naka moom Yàlla day wujudu ak amam xaqiiqun dëgg la. Waxu moom Yàlla day qadiimun aji jiitu la, maa lahu di ko ñeel, maanaam amut Bidaayatun aku tàmbalima, wa suu baqaa in boromuk des la, maaluhu di ko ñeexel nihaaya akuk yemuwaay. Wa suu xilaafin boromuk wuute la, lil bariyati ñeel mbindeef yi maxan ñoom ñëpp mboolem seen. Wa suu xinan boromuk doylu la, bi nafsi ci boppam, jamaa dajale na lii ñeel ma. Nee na Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom de, ñu imaanu ndaw ñi mooy ñu gëm ne Yàlla am na, am nga dëgg la, maanaam Yàlla ko am la, nekkul rek koo xam ne dañoo toog di wax Yàlla te Yàlla amul. Preuve bi nga xamee ne Yàlla am na mooy xeet boo dem am na nuñ koy woowee. Xam nga mën ngaa gis fii loo xam ne soo demee beneen dëkk du fa am tur ndax amu fa, mais Yàlla na xeet boo dem, dëkk boo dem, réew moo dem, am na nuñ koy woowee. Kon loolu dalil ne Yàlla moom am na. Neen itam nga xam ne Yàlla ku jiitu la, Yàlla amut fu mu tàmbalee, waaye itam moo fi des, amut yemukaay. Li ñu sos mooy am fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Yàlla na kenn sosu ko ba muy am tàmbalima ak am yemuwaay. Waaye itam Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafa wuuteeg mbindeef ci lépp. Mbindeef yi niroowuñu ak Yàlla ci dara dara, ndax kooku mooy Allahu waahid. Wa waahidun kenn la moom Yàlla, moom Yàlla maa in laxoo di ko ñeel min saanin benn tukkee ci ñaareel, maanaam Yàlla kenn la, amul kenn ku koy ñaareel. Wala mesal dañut jàlla màgg na asimu saani di ko màggi mbiram bi saati si jëmbu ja, wal wasfi ak ci melawa, wa bil fi'li ak ci jëmbu ak ci jëf ja, maan mboolem seen. Tafarada wéet na alfardu kay kenn àll si ki nga xam ne xamaa not na noon yi lii di ma ñeel. Maa in lëxoo di ko ñaal ba tey fi saati si jëmm ja, wal wasfi ak ci melo wa, wa fi afaali yi ak ci jëf ja, saanin jenn aji ñaareel. Wa yastafi day tànn man saa ku ko soob. Ne ni itam Yàlla kenn la, amul koo xam ne dina niroog Yàlla. Yàlla daal laa nasiran la, amul dendandoo, amul kenn ku ñaan kii niroog nag Yàlla ci benn sifa. Moo tax léegoo léeg doomu aadama yi gis ñu réer ba yegg ci lool, jël maqaamam nit di ko yëkkati, di ko yëkkati ba bëgg koo def mu Yàlla. Waaye loolu erreur bu rëy la, ndax loolu bokkaale la. Moo tax benn waaye mosoon naa ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko su neexee Yàlla ak yow suba dinaa def nangam. Yonent mu ne ko mukk, nel insha Allah sa afalu xadan kaza. Ne na ko bul wax su la neexee neex Yàlla, neex bu neexee Yàlla rek. Xoolal loolu. Waaye ñun tey danga naan bu neexee Yàlla ak diw dinaa def nangam, wala sax nga ne bu soobee diw dinaa def nangam, wala Yàlla la diw mii defal nangam. Waaye loolu ñu koy moytandiku. Yàlla daal buñ ko waxee buñ ci dugal kenn, su ñuy wax keneen buñ ko booleeg Yàlla, Yàlla duñ ko tëkkale kenn, ndax ñu doo rek kenn ci lenn. Nee na itam Yàlla mooy xool ku ko neex mu tànn ko, comme ni nga gisee Yàlla ni mu tànnee yonent yi ba pare tànn ay sahaaba, tànn gaa yu baax ñi, tànnaat tànnaat. Yàlla mooy xool ku ko neex mu tànn ko ci nit ñi baax ñi. Wa qudratun aku kàttan maa iradatin ànd ak nammee lu di ko ñeel moom Yàlla. Wa jabataa war nañ mooy ñaar yooyu, muy qudra ak iraada, kàttan gi ak nammi. Ah bu dan nanga ko jaamu, wal tujil lahoo ta nga màggal ko. Xelmun ak xam, xayaatun ak dund, maa sameen ànd ak dégg, basirin ak gis, maa al kalaami ànd ak wax. Wa jabat war nañ yii ni yëpp nisil basar ñeel borom mbindee fi te mooy Yàlla. Wa kawnu rabbina ak nekk sunu borom taala kawe na, xaadiran di aji kàttanu, xayra muridin gën ci aji nammu, laa yasallu deñ saakiran di aji sant. Wa aliman ak xam, hayyan ak dund, samian ak dégg, wahaba maye na moom Yàlla. Wa kawnuhu ak nekkam ko moom Yàlla xayra basirin diggante aji gis, wajaba war na. Wa mutakalliman tey aji wax, hadaak Yàlla na gindi la allahu Yàlla bi yumni laa ilaha illallah illallahu si barkeeb laa ilaha illallah. Nee na itam Yàlla boroomu qudra la, mooy boroomu kàttan la, Yàlla daal su bëggee def mbir, qudra ak iraada ñoo fay dajee, muy kàttan gi ak namu gi rek mu am. Moom nga dégg Alquran naan: innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla su namee am mbir, danaa nekkal rek ci jëfinam mu mbir ma nekk. Nee na itam Yàlla ku borom xam la, waaye kuy dund la, du faatu mukk. Yàlla kuy dégg la, innahu huwa samiun basir, waaye kuy gis la. Waaye itam nekk Yàlla di gën ci nammeel, maanaam lu mu namm rek na ko nammee lay amee, waaye day may jaam yi ku ko neex. Waaye itam aji wax la. Yàlla lay dégg na muy déggee nag, loolu moom moo ko xam. Yàlla lay gis na muy gisee moo ko xam. Waaye bul dégg ñu ne Yàlla day gis, day dégg, nga yaakaar ne comme mbindeef yi la. Loolu soo ko defee da ngay daanu. Nee na wa annoo naka moom Yàlla sunu borom tabaraka wa taala tastaxillu day jomb xale si moom addaadu si sifaati safaan yi la melo. Fal tuxiilu, na ngeen ko ko jombule. Mu ne safaan yi ñu wax la, muy xam ak dégg, dundu ak itam doon kenn bañ a doon ñaar, di wax, seen safaan day jomb ci Yàlla. Moom la lay wax nii. Mu ne ay li mu ci jublu nag xaddamun mooy ñàkk. Kon Yàlla doonul ko ñàkk. Maaw doo seen ànd ak sosu, wa fana ak jeex, tamaasulun ak tollante tolloog maal iftiqaarihi ànd ak aajoom ga. Iftuna na nga xellu. Yàlla doonul ko ñàkk, doonul ko sosu, doonul koy jeex, doonul koy aajoo dara dara ci mbindeef yi. Mbooleem mbindeef yi dañuy jaamu yépp yokkul Yàlla dara ci nguuram ga, waaye ñëpp ñu xëy indi ko mooy itam du wàññi dara ci nguuram ga. Kon ku jaamu sa bopp ngay defal, ku ñàkk a jaamu sa bopp ngay lor. Kon Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala dañu taadu ak lim, xajisun ak lottu, karaahatun ak forcé, samamun ak të, jahlun ak réer, wa mawtun ak faatu, wa xamamun ak gumba, maal bëkk mi ànd ak lu. Yàlla doon na ko xam ne kenn la, kenn du ko lim na ay Yàlla Yàlla mukk. Waaye itam Yàlla lottu jomb na ci moom, naka noonu Yàlla kenn du ko forcé, waaye doon ko tax boobu bu ñu waxee duñu dégg. Moo tax làng boo mënta wax, Yàlla moom lépp loo wax dégg na. Wa kaw nu ak nekk moom Yàlla aajiz di lott aw asuma wala mu tox aw kaaxareen wala si forcé. Mu ne aw jaba waralal aw jaaxilan, kon aw jaaxilan wala réer, aw ama wala gumba, aw mayitan wala faatu muy dee. Subhaana, tudd na ma sellam nga, aw ab kama wala lu moo ñàkk mën a wax si mustaxilaat yi borom ak jomb xalaa rabbi sama i si borom asamaan. Nee na yii yëpp daal Yàlla du koy faatu, Yàlla du koy tëx, Yàlla du koy lottu mën a bëgg def dara doo ko mën, nga foow nga am ko la ci jàppale. Yàlla bokkul ci ñooñu, wala luñ koy forcé wala muy réeree dara. Loolu yëpp dafa jomb si ki nga xam ne mooy rabbu samawaati wal ard. Wa annahu nag moom Yàlla subhaanahu, tuddama sellam ga, laa yajibu du baraxli ci moom say un dara, bal li fi nekk yahabu day may li fadili ñeel ngëneelam ga wala ku ko soob. Mu ne wa ajis na nga waral fa ajis na nga waral fi'la kulli mumkin, jëf lépp lu jàppandi, wa tarka ak bàyyi ko fi xaq si xaq moom Yàlla. Kon de ku féeta fegal la al ifka duul muy nar wax lu amul. Dalilu naa sunu tegtal xalaati la isrina ci yire 10 bayantuhu leeraloon naa ko feex ay risa ci téere bu dut bi tab yinan akuk biral. Li anasal kitaaba nekk ngir naka bile téere soo taqaddumin boromuk jiitu la xaalal kabiiri si bu mag ba, alkaasifi bay aji wuññi, almubtahimi almumbahimi la nga xamee ne mooy lënt. Nee na yi melo yi ñu wax la, nee na yépp gën na ko leer bu baax ci téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus, nga xam ne téere tawhid kese la. Ndax téere bi nag moom du si yaatu lu bare bare, ndax téere bi téere bu jiitu la, ndax ni mu ko tuddee tasawudu sixaar, yóbbalu ndaw ñi ilaa jinaanillaahi sil anhaar. Xëy na bu bëgg a yaatal lépp.
Comme que dañuy soog a door, mën naa am xel lu ko mën a jàpp. Moo tax da ci indi tuuti rek. Su paree nag bañ jàll ci yeneen téere ya, insha Allah lépp di ci gën a leer. Moo tax nee na mbooleem dal yi mu wax fukki yi yëpp leeraloon na ko ci téere boobu ñuy wax Mawaahibul Quddus. Mbokk yi, kon sëriñ bi nee na na nga daganal ne Yàlla jëf mbindeef yi lépp lu jàppandi ak ñàkkoo jëf ñoo yem ci moom, dafa dagan rek, amul warteef pour def ko, waaye itam amul warteef pour bàyyi ko. Su ko bàyyee ak su ko defee yépp ñoo yem ci moom. Kon yooyu yëpp na nga ko daganal Yàlla. Soo ko defee de, incha Allah dañ la musal ci wax lu amul. Mooy xool ku ko neex mu may la, xool ku ko neex ci màndu teem mu ñàkk laa may. Su boobaa itam dara du ko ca war. Kon mu mel ni dañuy wàccee kàddu yi foofu, nga xam ne ñu ngi jeexal aqsaamu dina rabbina. Mbokk yi, képp ko am téere mën ngaa jël téere bi duñu topp baat boo ci am ci lënt lënt, incha Allah su ngeen ko defee ci taaliixaat yi, suñu ko gisee dinañ ci indiwaat yeneen leeral, wala lenn ci maxnaa bi moo la xaw a lënt, incha Allah suñu ko gisee dinañ ci indi yeneen ni leeral. Suñu yéene mooy lépp leer, kon lépp lu ci leer ci Yàlla la, lépp lu ci lënt ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaa. In uridu ila al islaah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.